Yaxya, lu la neexoon ci Yaxya?
Waaw, moom dal bu mu àndaloon ak yar bu mu doon wane tout le temps. Te dafa amoon confiance ci boppam, que lu mu doon wax chaque jour, mu ne moom xamul daanu. Daan la xam, après dem ñibbi. Donc gëm-gëm boobu, chaque jour boo xoolee sama interview dama koy wax sax. Parce que nit ki, lépp ci loo mënti nekk, même bu fekkee da ngay jaay gerte sax wala da ngay jaay ndox sax, il faut nga gëm sa bopp. Parce que am na ñoo xam ne duñ la gëm te dañ lay fakkatal naan la munoo yegg fii.
Mënoo yegg.
Donc yow d'abord, balaa nit ñi di la gëm, yow yaay gëm sa bopp que ne yow lii nii mën nga ko def. Après suñu borom fekk la si.
Man la ci fekk. Tey waa Jàmbar Production ñoo def lii. Jàmbar Production nag, bu ñu ko waxee, Mansour Ba moom na ci bopp bi. Ci njiital teg Mor ci kanam muy coordonné lépp. Ñuy defal la tey remise de drapeau. Waa Jàmbar Production yooyu, loo leen di wax, di ay doomu Sénégal dëkk fii ci Parcelles Assainies?
Waaw, lu ma leen di wax mooy di leen sant, di leen gërëm rek, parce que mënoon nañ dem xool ñeneen, mais ñu xool sama jëmm ju xew bi jox ma ko. Donc damay sant Yàlla rek, alhamdulilah, parce que mënoon nañ dem xool ñeneen, ñàkkuñu ñu ko jox. Man moom noonu laa ko mën a gisee, ñàkkuñu ñu ko jox. Donc buñ ma seppee ci ñooñu ne man la ñuy sagal, vraiment ça me touche droit au cœur, parce que neex na ma trop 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 trop, parce que nga nekk dara di ci liggéey, nga gis nit que mi ngi reconnaître loolu ba jël drapeau bu day nii sagalee ma ko, damay sant Yàlla bu baax.
Tey entre maanaam ñaari mbër yi bëri drapeau, muy Franc, muy Sokh, muy ñaari ñoo xam ne ay xel lañ, macha Allah, kii dëkk Pikine, kii dëkk Parcelles. Li ma lay laaj foofu mooy: est-ce que xam nga ñaari mbër yi ñoom ñaar?
Waaw, pour dire vrai, xaw ma leen de, mais après bañ ma marraine combat bi laa commencé xool ci ñoom. Léegi moo gis que ni ku ci nekk am na samay cousin yu nekk si ñoom, ku ci nekk ñu ngi ànd ak ñoom. Donc man dañ ma doon woo di ma wax: "Astou, sa drapeau ñu ñoo ko bëgg a gagné." Après ma laaj ko, mu ne ma kii ne ma man maay ànd ak Franc, kii ne ma man maay ànd ak Sokh. Donc ma xam ne lii nii drapeau bu rëy la, parce que ñëw na ba xas ba dugg bi ci biir fan yi, ba gis que ni malgré sax bu nekkul woon man, samay cousin ñi ngi ànd ak ñoom.
Ñu ngi ci ñoom quoi.
Donc damay sant Yàlla rek di wax que ni ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Après mun a bañ a am zéro violence. Nga xam ne suñu borom ku mu may ndam rek, nga xam ne noonu la ko dogalee. Du question que ni yow xamoo dara wala munoo dara, nga dem rek defaruwaat, suñu borom dina la may ndam, incha Allah, beneen yoon te.
Seen communication yaa ngi koy dégg ñoom ñaar, boo leen dee xool en tant qu'athlète, noo leen nooy dégg communication ñaari mbër yi ak noo leen gisee ñoom ñaar ci seen doxalin actuellement nii?
Waaw, parce que li may gis que c'est kii xeex lay woote, kii bëri lay woote, que ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ, te combat bi gis naa ne que jaral na leen, parce que lii da leen di déclencher pour yóbbu leen donc si beneen niveau. Donc ku nekk dalay jaral nga def lépp loo mun ak loo mënul. Donc en tant que sportif, day nekk takkusaan bu nar a métti si ñoom ñaar ñëpp. Que ñoom ñaar ñëpp duñu nar bu ñu bëgg bàyyi dara, parce que da lay permettre nga dem ci beneen niveau. Mi ngi mel ni rek ngay jouer championnat D2 bëgg dem D1.
D1.
Donc dina métti trop, mais comme ni ma waxee rek que d'abord il faut nga disfrutar lu ko espagnol, maanaam il faut nga am plaisir bi. Après li ngay ni ngay amee plaisir bi, après noonu ngay ñëwee après ba def li nga war a def rek. Après suñu borom kum ci may ndam rek, mu xam ni noonu la ko dogalee.
Ban mentalité ngay am boo tolloo ci niveau bi pour war a dem?
Waaw, pour d'abord looy njëkk a def, kan lu ma ko da ngay am plaisir bi, di nga am stress, pour dire vrai, dina avant. Mais man nag loolu lu may faral dal mooy avant ñuy siffler, mais match bi bu commencé rek, après jeex na. Da ngay donc da ngay concentré wu, parce que xam ne affaire sport la, c'est juste que benn une heure de temps la rek, nga concentré wu, après nga def li nga war a def la, après c'est fini.
Stress bi day dañ quoi.
Après bu la neexee nag mën nga feetu.
Mor a ngi nii toog, moo fi toogal waa Jàmbar Production. Boo amoon yóbbante boo yóbbante waa Jàmbaar, jaarale ko ci Mor, mu dem ci Mansour Ba ak ñoom ñu ne ci groupe bi yëpp ak góor mi fi teew, loo leen di waxaat?
Waaw, di leen wax que lu ñu def ni initiative bu baax la, parce que dañoo ñëwaat ci dëkk bi pour investir si, pour jàppale xale yi ak ndaw ñi. Kon dafa mel ni que man ak ñoom lu ñuy liggéey loolu la quoi. Parce que nga nekk fenn, après nga ñëwaat ne da ngay jàppale ndaw yi, loolu noonu lu baax la. Que ñu gën a jàpp rek, bañ a xaaj, di xam ne fu ñu teg seen tànk noonu la. Que tout début est difficile. Lépp looy bëgg commencé day metti. Mais que yal na leen suñu borom may ay ndami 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 yu bëri. Te lii nii ñu dama defal, sant naa leen ci trop, wax fa dëgg Yàlla, kontaan naa trop trop trop.
Ku gagné sa drapeau, lu ko ciy fekk? Foofu laa jeexalee ak yow.
Waaw, loolu moom surprise lay nekk quoi.
Ah.
Waaw, bàyyi ma denc ko rek, surprise lay nekk.
Da leen koy dencal quoi.
Waaw, incha Allah.
Waaw Babacar, ñu ngi lay nuyu. Waaw, di nuyu presse bi fi teew yëpp. Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di remercier bu baax tamit sunu marraine du jour muy Astou Ndour. En fait mënoon nañ ko proposer drapeau mu rejeté ko. Mais da ko nangu ak fierté. Ça veut dire ne tamit lu ñu rafetlu la ñun waa Jàmbaar Production. Te gis nañ y a d'autres personnes yi nga xam ne pare woon nañ sax pour parrainer mbër yu ndaw yi, parrainer mbër yu ndaw yi, mais dañ ne Astou Ndour lañ bëgg a delloo njukkal ci journée bi. Moo tax journée bi yëpp moom lañ ko jagleel. Te tamit mérité na ko. Te suñ defee choix am si moom, maanaam dañu nekk si monde sportif, delloowaat ko si monde sportif. Ça veut dire moom sport lay def, ñu delloowaat lépp si sport bi quoi en général. Mooy wane ne tamit fierté la. Wax dëgg Yàlla, gis nañ tamit nu mu ko jëlee. Gis nañ taxawaay bi mu si am. Dañ koy remercier bu baax, di wax àdduna noonu kese la. Ñii dafa jot ñu leen di wane. Sénégalais yi di xam ñoom ñooy ñan. Soo xoolee la muy def si social. Soo ko jëloon interview mu wax la ay projet am ak lim nar si réew mi. Ak camp de basket yi mu pare lu mu fas yéene samp si Sénégal. Ça veut dire ne yooyu yëpp il est temps sénégalais yi xam ko, xam vision am si Sénégal, ambition am. Te tamit si yii nii lañ ko mën a wanee. Ndax ku ne làmb xam ne milieu boo xam ne coow li bari na. Milieu boo xam ne mën nga si jaarale sa communication boo bëgg. Loo bëgg nit ñi xam ko, soo ko jaaralee si làmb, nit ñi dañ koy xam. Wax dëgg Yàlla, dañ koy remercier bu baax. Gis nañ tamit jàppale nañ ñaari mbëri, ku si nekk jënd na la ay billets. Yooyu yëpp mënoon na ko si bañ a fekk. Mais pour def mooy social bi ñuy wax si moom rek. Waaw, déjà dañ koy remercier ñun waa Jàmbaar Production yëpp. Di nuyu staffu Jàmbaar Production bi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mansour Ba, ñoom Gora Bey assurance, Papa Gueye. Maanaam ñii ñëpp ku nekk si Jàmbaar groupe bi yëpp. Waaw, du ñu bëri quoi, parce que Jàmbaar Production xëy na man maay coordonné, maa ëpp lu may wax, maa ëpp lu may feeñ, mais y a d'autres personnes yi nga xam ne ñu ngi sama ginnaaw di nu dooleel si xel, xalaat, si lépp. Waaw, wax dëgg Ticket yi de aujourd'hui lañ koy jaay à partir de 17 heures.
Yàlla. Ticket yi kañ ngeen koy jaay?
Képp koo xam ne ñëw na arène nationale, point de vente am na fa, di nga sa ticket dina disponible.
Arène bi rek mooy point de vente bi.
Waaw, arène ba rek lañ jël à partir de 17 heures, parce que tamit tey war nañ def visite, suñ dernière visite des lieux. War a def réglage si arène nationale. Waaw, ñu ngi fa daal tey si arène ba daanaka 2 heures du matin ak yooyu. Mooy wan ne képp ku ñëw si arène tey soxla ticket di nga ko fa am à partir de 17 heures daal, incha Allah.
Am na solo. Macha Allah. Assou, defe naa da ngay tëj parce que mënta ñàkk, faaw nga tëj rek.
Waaw, li may wax rek encore une fois, merci. Ñi fi ñëw ñëpp. Que maa leen di sant, di leen gërëm. Que ñu joxe rendez-vous demain incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Am na solo. Kon kooku mooy Astou Ndour gars yi. Kon dimanche lay doon, bu ko kenn jaawale. Drapeau Astou Ndour Franc Sokh nee na nag ku ko gagné la nga cay amee surprise lay doon. Du loolu la wax. Ah, kon dañuy def remise de drapeau bi léegi Astou. Waaw, lii mooy marraine bi, Astou Ndour, international espagnol. Drapeau Franc Sokh pay per view nag lay doon, ku ko bëgg demal seen affiche.